Gàttal mu dañ koy daal doore ak Ousmane Sonko, ndax sortie bi nga xam ne def na ko, ab sortie la boo xam ne riche na, ndax ci ponk bu nekk rek indi na ci li nga xam ne moom mooy leeral. Waaye nag lii nga xam ne wax na ko ci mu jëm ci wàllu foncier, littoral bi ak patrimoine bâti de l'État, dafa nekk loo xam ni dafa soxal askanu Sénégal, ndax nee na am na immeuble yoo xam ne jot nañ ko récupérer, mais am na yoo xam ne nag dafa mujjee naax saay. Mu nekk loo xam ne ñëpp dañ doon réclamer que ne ñii bu ñëwee la nga xam ne moom la askan wi moom dina daal delluwaat ci ñoom.
Waaw, xam nga dafa nekk sujet yoo xam ne sunu dirigeants yi duñ koy aborder.
Malheureusement.
Ndax ñoom ñoo koy séddoo. Ñoom ñoo koy séddoo, ndax xam nga fii état mën nay jël di def ay remise gracieuse. Waaye remise yooyu gracieuse yooyu ci état dong la. Ñi lay wutal remise boobu noonu, ñoom ñooy jël xaalis bi. Dégg nga li mu wax, li ma wax?
Dégg naa.
C'est-à-dire que da ngay ñëw ñu lijjanti la remise gracieuse. Waaye remise gracieuse boobu état di la jox, nit ñi koy toppatoo ñoom ñooy jël xaalis bi. Immeuble boo xam ne état Sénégal wala suuf soo xam ne état Sénégal moo ko moom. Ñu ne la dafay jar, mun na jar valeur foncier bi mun na nekk à peu près ñu ne la 100 millions. Nga ñëw ay nit fexe ba yow nga amee ko à 40 millions, mais buy dem ci état moom, état moom remise gracieuse lay def, état moom du la laaj dara. Les 40 millions yi noonu, nit ñi ngi ko jox ñoom ñoo lay démarcher loolu noonu. Moo tax remise gracieuse boo gis bu état def, ay nit ñoo encaissé xaalis ba, ndax état mënul identifier ndeyaa ak moodu mi ak lii, ndax circuit yooyu noonu. Xam nga Ousmane Sonko mi ngi wax ne terrain yi domaine national la, sénégalais yi ñoo ko moom, et que bu ñu waxee dañuy def découpage fenn, yow en tant que sénégalais mën nga dem nga bindu. Xam nga mi ngi koy expliquer.
Waaw, mi ngi koy
Boo bindoo, li ñuy xool rek mooy ba xam yow am nga terrain Dakar. Bu nekkee lotissement bi Dakar la. Bu nekkee da nga am terrain Dakar, yow bokkatoo. Ñi amul Dakar ñoom lañ ko war a jox. Mais loolu noonu loi moo ko wax, xam nga. Mais yow da ngaa mës a dégg fu nit di bindoo pour ñu jox ko terrain bi? Terrain yi daanaka ñoom ñoo koy jël.
Ñoo koy séddoo.
di ko Séddoo, di ko di ñi ci mën a jaay ñu koy jaay.
Ba muy jël Exemple sax ci Fatou Abdou.
Exactement, liñ ci mën a jël ñu jël ko. Loolu nag suñu homme politique duñ ci débattre, ndax ñoom fa la ñuy enrichir.
Dëgg la.
Comme tey boo amee benn homme politique bu mel Ousmane Sonko muy jël waxtaan yooyu di ko teg ci penc mi, lu intéressant la. Mais boo xoolee politiciens yi, loolu duñ ko café, duñ ci sax andi ay tontu, parce que dañuy jàpp ne foofu moom buñ fa débattre dëgg bu feeñee rek ñoom ñëpp mën nañu am problème.
Dëgg la.
Dañ koy bàyyi noonu mu koy wax, mais ñoom buñ ñëwee duñ ci def dara. Xam nga dafa am ay lotissement yoo xam ne ay nguur ñoo koy def. Macky Sall bi mu ñëwee amul fu muy lotissé, wax dëgg fa Yàlla, ndax lotissement yëpp PS def nañ ko, yi PDS def nañ ko.
PDS def nañ ko.
PDS dañoo ñëw cité kër góor gi nii, ñoom ñoo ko dagg. Zone de captage gii ñoom ñoo ko dagg. Grand Shop fii ñoom ñoo ko def. Foire bi nii. Ñoom la ak waa PDS yi. Ñoom dañoo ñëw, waa parti socialiste yi daanaka Sacré-Cœur fii yëpp ñoom la. C'est-à-dire que ñoom dañoo ñëw fépp fu suuf am Dakar, ñoom ñu jël ko séddoo ko, seeni nit jël la ca war a jël, liñ ci mën a jaay ñu jaay ko, liñ ci mën a may seeni militants ñu may leen ko ci. Sénégalais yi toog ne nii.
Ñàkk xel rek.
Loolu moom moo ci am en fait.
Malheureusement ñàkk xel rek.
Moo tax ñoom mbiru foncier, Macky Sall teg na fi sax comité boo xam ne dafay saytu mbiru foncier, mu dénkoon ko maître Doudou Ndoye. Mais yan résolution lañ ci jël? Dara. Nguur gi nag bi mu ñëwee dafa ñëw rek mu bloqué lépp, daane nañu taxaw. Nga xool président waaxu dem Mbourkat wax li am fii jaaduwut, ñu bloqué littoral, bloqué yëpp, ndax dafa am ay textes yoo xam ne ñoo régir littoral bi, et que textes yooyu yëpp salfaañe ko, salfaañe nañ ko. Xam nga Barthélemy Dias sax bi muy nekk di opposé wu Macky Sall, nekk maire Mermoz Sacré-Cœur, da doon bañ di délivrer ay titres wala ay permis de construire ci littoral bi. Mais Macky Sall da ko contourner, jël ko jox ko préfet bi pour bañ lu leen gàllankoor ñoom état. Ndax Barth boobu dafay taxaw mën a du délivrer, di joxe benn kayit, parce que ci commune am la. Mais Macky dañ ko teggi na lay dem ci préfet bi, pour te dire que ne nos hommes politiques ci loolu lu ñu ciy enrichir la, moo tax duñ ko waxtaanee. Léegi nag nguur gi bi mu ñëwee ñu bloqué ko. Après gis nga nag pression bu nekk am na ci. Pour ñoom jàpp nañu ne ndeke demoon nañ ba am ñoo xam ne sax foog nañu ne Sénégal ndeke BTP moom boo ko bloqué rek réew mi yëpp taxaw na.
Waaw, ñëpp na.
Lu ñu jox ñu wax BTP, BTP, BTP. Alors que biñ ko bloqué, taxawul kuréel jox ko l'actuel premier ministre Al Amin Lo. Al Amin Lo moom mooy wax, man ma dégg, kenn nettaliwu ma. Mu ne biñ tegee comité bi, dañ ne ku am këyit ñëwal.
Andi sa kayit, ñu bàyyi la nga àggale. Waaye nee na ñu bari ñëwuñu.
Ndax amuñu.
Amuñu kayit. Waaw, léegi moom Al Amine Lo bu demee ba war a def mainlevée, lan moo tax mu def ko? Ndeya, gis nga le secteur du pétrole, des mines ak foncier bi, lépp luy corruption ci Sénégal fa la déparé, parce que foofu les gens dañuy génnee ay milliards di teg ci kaw table ji. Yow nit, naka ngay ñëwee di tabax ab immeuble ci littoral bi, ñu ne la andi say kayit, nga ne doo ñëw, amoo kayit? C'est parce que ñi la war a contrôler foofu ngay dem joxe fa xaalis, kenn du ñëw, ngay tabax li ngay tabax. Mais wutal kayit sax. Mais parce que foofu kenn waru laa délivrer kayit, ndax benn responsable, que soit nga nekk domaine wala nga nekk cadastre wala nga nekk fe, doo ñemee opposer sa signature ci document yooyu, parce que xam nga ne fii dafa nekk zone boo xam ne kenn waru faa délivrer titre. Moo tax du ñu am kayit. Léegi dañuy tabax noonu ba mu ne boy, soit bu nekkee immeuble la commercial, ñu jël ay niveau jox les hommes politiques, jox kii, jox kii, mu am ay niveau, ñoom ñu jaay la ci des, ñoom ñëpp ñu jaay séddoo. Loolu moo fi am. Léegi bi ñu ñëwee bloqué ko nag, ñu jël pression teg ko ci, mel ni daal Sénégal gépp ci ay Ci ñii ay maçon lañu, ñii ay électricien lañu, ñii ay plombier, ñëpp ci loolu la ñuy liggéey.
BTP. Secteur BTP bi lañ.
Moo yor réew mi. Nga dégg télé boo tijji BTP, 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 BTP.
Blocage bi.
Waaw, léegi yow fi mu toll nii, ñoom nee nañ def nañ mainlevée. Lan moo changé ci nguur réew mi? Lan moo changé ci réew mi?
Dara. Ak surtout aussi ni ñu ko defee, parce que jékki-jékki génne ab communiqué.
Non, xam nga man am na yoo xam ne ndeyaa man du ma ci sax di, parce que nguur lépp luñ ko permettre mun na ko def. Moom mooy xool nag ci méthode bu mu koy defee. Waaye liñ ñun liñ doon wax rek mooy benn élite, groupe de personnes bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw jàpp ne ñoom ñoo gën a yey ci Sénégal, lépp lu baax ci suuf ñoom ñoo koy jël, lépp lu baax ci marché ñoom ñoo lépp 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 lépp. Te ñooñu nekk en complicité avec certains politiciens. Ñun lu dakkal loolu rek lañ doon wut. Lu dakkal loolu rek lañ doon wut. Ñu man ça me gêne pas ay nit tabax ay immeuble ci littoral bi, ndax mën naa toog at du ma dem ci littoral bi.
Waaw, mais ñenn ñi.
Waaw, mais dama lay wax ne la amul impact ci sénégalais yu bari. Ñi fa dëkk ñu néew lañ ne yaa. Tey ji gis nga corniche bi, boo ko jëlee corniche bi nga jógee Mamel jëm Mermoz, mais daanaka kër yi ci kaw tali bi yëpp homme politique yi ñoo ko moom. Les hommes politiques lancés sous ci régime Abdou Diouf, man mun naa la limal ay kër naan la Landing Savané bii la, Mamadou Lamine Diallo bii la, Senghor fii moo nekkoon këram, Macky Sall këram a ngi nii, Moustapha Niasse, ñoom ñoo occupé foofu yëpp. Lan moo leen ko may lu dul politique? Lan moo leen ko may lu dul politique? Boo demee Fann Résidence tey, les gens du régime de Wade am nañ fa kër yi dul jeex. De daanaka ñenn ñi dañoo jaay seen kër yi tuxu feneen. C'est-à-dire que da ngay ñëw, yow agsi nga ci yenn instance, yow yaa war a moom lépp, te loolu dara may la ko lu dul ci place bi nga nekk. Xam nga Farba Ngom, bu ñu demee mu ne Almadies la dëkk, ñu toog ba mu naan Macky Sall damaa bëgg kër Fann Résidence ndax gor yi fa lañ dëkk. Wala kon léegi ñun ñu dëkk Pikine nag Guédiawaye, ñun ay jaam lañ ñun. Xam nga kon loolu bu amee nag, ñu war a am nguur goo xam ne daf koy corriger. Malheureusement nga ñëw nga commencé, mu am beneen gouvernement bu ñëw ne léegi nañ ko continuer nañ ko daan defee, mais loolu defuñ ñu ko, seen bopp lañ koy def en fait.
Moo tax Moo tax mu ne nañ ubbi commission d'enquête parlementaire, parce que yàkkamti bi ñu yàkkamti mainlevée bi, jàpp na ne am na lu mbir.
Mais bien sûr, mooy pourtant wax naa la ko.
Wax nga ko, voilà.
Nee naa la, gars yi, foncier dafa bari corruption.
Ah, parce que moom nee nañ wax na ne am na yu nekk ci suuf.
Mais bien sûr.
Parce que moo waral yàkkamti.
Parce que Al Amine Lo moom moo jiitoon commission bi. Moom mënoon na maintenir saytu gi, ñu andi seen kayit. Dañ dem ñu àgg liggéey, ñi amul kayit mais waruñoo liggéey, waruñ ko moom.
Yaakaar naa ko.
Sénégalais ñoo ko moom. Ku tabax foo war a tabax, waroo ko tabax, ñu ngi ñuy dindi ko. Mais lan moo tax ñu ñëw rek ñu teggi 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 di teg teg teggi mainlevée bi, def mainlevée, lan moo tax?
Point d'interrogation.
Ah, mais mën nañu ko leeralal. Ñoom ñoo ñu waxoon ne jaaduwut. Tey ñu bëgg ñu wax ne continuer leen, mais nañ ñu wax lan moo changé ci diggante bi. Léegi nag bu ñu defee commission d'enquête parlementaire, war ci convoquer ñi ñëpp, ki nga xam ne dañ cee am kër, ñi nga xam ne ñoo ko doon gérer, ñi délivrer, ñi def nangam, ñu war leen cee déglu. Bu nekkee ne justice moo war a trancher pour kii dafa war a continuer, war a continuer, mais ñu teg ko ci table ji. Bi ñuy jaay hôpital kii, benn partie hôpitalu Dantec bi, Ousmane Sonko jamono bi lan la waxoon?
Dantec, je pense.
Ku jënd xamal ne yaa ngi sànni sa xaalis. Loolu li bloqué woon travaux, li bloqué woon jaay ma sax ci la bokk. Mais parce que dafa am domaine yoo xam ne boo koy joxe, Assemblée nationale moo koy joxe. Assemblée nationale moo war a voter joxe ko. Benn nit waru mën a toog bureau, jël bigam, bindal la ko, jox la ko gratuitement, gracieusement, mu engagé état bi yépp, te alors que benn nit moo ko def. Li ko lan moo tax mu def ko?
Man fii gis nga ndeya, dañ lay wax fii, ñun ñëpp dañuy on se connaît. Da ngay gis benn ku nekk ci placé ci niveau wàllum suuf, di jël ay terrain di ko may ay journalistes, di may ay animateurs, di may ku nekk. Te terrain yi, sénégalais yi ñoo ko moom. Mais bon sang, sénégalais yi ñoo ko moom. Benn nit toog bureau di may ay terrain.
Dëgg la de, di may terrain jàmbur yi.
Mais c'est-à-dire que réew mi soit lan la ñu bëgg en fait.
Moo tax mu ne lépp lu ñu amul ci nguur gi, nañu jàpp ni ëllëg 2029 daal, incha Allah.
Wala Man de wax yàgg naa la ko wax, maa la koy waxaat.
Mooy lan?
Gis nga année 2029.
Incha Allah waaye.
Mooy année bi séparé politique gu Sénégal nii, ba xam nit ñi dañoo bëgg réew mi tegu ci lu baax dem, wala dañoo bëgg réew mi mel kam nam daan mel. Loolu 2029 mi mooy jéggi siraat. Suñ ko franchiré, sénégalais lu ñu wax loolu après moom mooy continuer. Yaa ngi dégg bàyyi, parce que dañ ko def 2024, malheureusement mu échoué ndax doxalinu président Diomaye. Mais bu ñu àggee 2029, bu ñu clarifier booba moom waa boor bee dañuy dem defi leneen. Nga xam ne bu ñuy xëccoo ci réew, dañ koy xëccoo ci dynamique bii nga xam ne moom la Sénégalais yi opté, muy dynamique bi Pastef andi. Boobaa bu ñu koy xëccooti, ñoom seen biir ñoo koy xëccoo ji, ndax dynamique boobu mooy dox. Ñeneen moom dañuy dem toog na leen, ndax les Sénégalais se sont prononcés. Bu nekkee dañu ak si 2029, Sénégalais yi ne Pastef dem leen toog ne ñëleen nañu ñëw, kon ñu xam ne Sénégal dafa war a dox ci corruption, war a dox ci jubadi, war a dox ci ku mën sa morom duma, war a dox ci ku mën a sàcc sàcc, war a dox ci leen. Ñu xam ne loolu Sénégalais ñoo ko opté, ñu xam ne ñun réew mu mel noonu lañ bëgg, ñu dox ci noonu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Moo tax li ma lay wax mooy, gis nga, man day bariwuma xam-xam, waaye ci sama yaakaar dama jàpp ne Pastef, Ousmane Sonko bu rëccee Sénégal, wallaay ruux nañu siiru. Waaw, ruux nañu siiru, ndax duñu amaat. Xam nga tey nit ñi mun nañ ko contre Ousmane Sonko, nit mun na ko contre, mun amul problème, parce que nit la ko nekk mun nga contre. Waaye bonne nouvelle bu mu andi ci espace politique bi, doo gis ku ko andi. Ndeyaa xool nañ suñu niveau débat fu mu nekk léegi.
Dëgg la de, léegi moom ay milliards lañu, ay kii lañu wax.
Mais ñu ngi càmbar les secrets de l'État. Maanaam liñ ñu muuraloon.
Ay
def ko kiiraay, teg ko lépp, nga xam ne kenn ñemewu koo xool. Ousmane Sonko rideau bi la ñori, ñëpp jàkkaarloo moom, ñu koy xool di ci wax.
Caisse noire.
Lépp bu nekkee caisse noire da ngay dafa la ngay ciblé nit lépp. L'argent, mais attendez, xaalis bi sénégalais yi di teg ci nguur yi, xam nga ñun perception bi ñuy amoon ci nguur. Suñu maam yi am ko, suñu koy nga am ko, président buur la. Bu la jëndalee butéelu ndox bi, da nga ko cee war a gërëm. C'est comme l'esclavage en fait. Nit ki day ñëw jaay la doole, di la liggéeyloo te doo ko fay, te du la fay. Nga koy liggéeyal, du la fay, waaye moom nourriture bi mu lay jox sax da nga ko cee war a wax jërëjëf.
Bu la defaree tali nga ne ko merci.
Waaw, loolu lañ jàpp, dañu jàpp ne nguur gi lépp lu ñu defal lañ koy naan jërëjëf, ndax ñoom ci seen mbaax lañ ñu ko defaralee. Alors que xamuñu ne ñun suñu xaalis lañ jël di ko dajale di ko def. Léegi ñu dem a dem a dem a dem a dem ba yow un homme politique ñëw, loolu yëpp ñu ne ko bëcc teg ci table, ñu koy gis.
De moom moo dolli la ci sax, homme politique daraan ñëw sa fekk la sa koñ, yëkkati 10 000 francs jox ne la voté, nga dem voté ko.
Waaw, loolu achat la.
Léegi Ousmane ba mu ñëwee ne leen xaalis boobu seen xaalis la, bu leen ko joxee jël leen.
Jël après ngeen dem voté, nit ñi dem di jël di def leneen.
Voilà.
Léegi tey ci dynamique boobu la Pastef nekk tey. Ba tey ñu mën a jël caisse noire bi nga xam ne débat bi nit ñi ñeme musuñ ko ñeme posé, ñu jël ko ne ko teg ci kaw table, ñëpp ñu ci wax. Ñu dem ba xam faiblesse yi ci président am.
Waaw, naka.
Ñu am xam faiblesse yi ci président am. Alors que mënoon na nekk comme une lettre à la poste. Bu nekkoon président Diomaye muy nekk ci dynamique bi mu waroon nekk. Mooy ñëw dañ koy def mu jeex, du am coow. Mais tey jii moom ni mu ci agrippé woon nii dafay wane ne sax dafay gën a leeral mbir mi en fait. Ñu jël ko teg ko ci kaw taabal ji. Nos hommes politiques yi nga xam ne da nga doon ñëw doo xam lu ñu am, ñu naan leen dee leen ko déclarer te di ko siiwal, ñuy xam lii ngeen am. Xam nga foofu la sàcc nënd di neexee en fait. Sàcc nënd dañ ne yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Mais kuy sàcc nënd nga may ko mu koy tëgg, boobaa doo xam sàcc nënd bi valeur juridique bu mu am. Mais bu nekkee mayoo ko fu mu ko tëggee, du ko tëgg.
Déedéet.
Bu nekkee yow da ngay sàcc xaalis te doo am foo ko denc, mais bu yàggee sàcc jafe.
Wax dëgg de.
Loolu moo tax ñuy wax dañu déclarer, ñëpp di xam, parce que am na loo xam ne bu ko doomu aadama déclaré, mais da nga naan lii nu mën a nekk. Macky Sall bi mu defee déclaration de patrimoine am en 2011, mais ñëpp a jàpp seen gémmiñ. Da nga naan lii nan la ko nit mën a am? Mu naan Ablaye Wade moo ko may. Ablaye Wade ne ko mayu ma ko dara. Ablaye Wade laa di mayu ma ko dara.
Fa la jëlee ay terrain yooyu, ay terrain yi 1 milliard Almadies, ay 35 véhicules. Macky Sall, patrimoine bi ñu ko xaymaa, ñu ne 8 milliards ci koo xam ne yow 2000 fii nga dëkkoon. Macky Sall fii la dëkkoon, boo jàddee nii kii bi nii, pharmacie Pierrot, foo la dëkkoon, yor benn R21 bu xant. Su wàccee boo yëpp daw ndax puus leen ma. Su wàccee boo yëpp ay daw ndax bu wàccee boo bu fekk danaan booy kaay leen puus ma.
Kay leen puus ma.
Fii la dëkkoon, fii boo jàddee nii. Yoonu kii bi nii jëm Castor.
Castor.
Yaa ngi dégg, boo wàccee booy daw ndax kaay leen puus puus ma, ndax grand boo wàccee oto bi du ko taal ba mu tàkk, dañ koy bëmax. Yow loolu li ma la wax ni 2000 la, yow diggante 2000 ak 2008.
Nga
nga nekk fii ministre, DG nangam, mais nga déclaré patrimoine, nekk milliardaire. Loolu politique rek ku mën. Léegi tey loolu bu ñu ko jëlee tey, ku mel ni Ousmane Sonko andi ko ni ko bëcc ci taabal ci, mais dañ ko war waxtaanee. Moo tax kii na mu ngi ko xamee di impression bi Maïmouna Ndour Faye am, man du ma bett, parce que jàpp na ne un ancien premier ministre naka la mën a amee benn kër ak ñaari oto, ba mu poussé ko mu àgg ci di wax ne déclaration patrimoine dafa incomplète. Waaw, parce que bu nekkee ay premier ministre yu doon sàcc rek nga xam, mais di nga xam li ñu am lan la. Bu nekkee ay sàcc nga doon xam comme premier ministre, bu ñu nekkee premier ministre après nekk milliardaire, mais une honnête personne bu ñëwee am ñaari oto ak benn kër, di nga ne mais kii naka la mën a ko amee, parce que ay sàcc rek nga doon xam.
Danga naan lii mënut a ne sax.
Waaw, parce que loolu lañ ñu habitué. Dugg nga ci nguur, tu es riche, dañ lay rang sa kër. Sénégalais accepté woon nañ ko, ah nama nañ le ministre bongo yëpp dañu ñëw sa kër ne sa ndey sa liggéeyu ndey la, tekki nga. Boo xëyee nga dugg sa oto, nit ñi di la rang, ngay jël di joxe. Les gens ne se posent même pas la question à savoir que ne kii fan la jëlee xaalis bi.
Dëgg la de.
Sénégalais yi accepté ko, finalement mu nekk rek. Mais léegi Ousmane Sonko moo tax loolu deñ. Mais loolu ça c'est une très bonne nouvelle. Moo tax may wax bu rëccee Sénégalais yi, bu ñu rëccee ndeyaa ku nekk da nga dem bëyali sa maam. Waaw, wala ba ku mën a def politique nga dugg ci, boo àggee fi ñuy lekkee ngay lekk comme ñëpp.
Déet.
Nga xam ne réew mi loolu lañ ko bëgg mu doxee.
Voilà, côté boobu am na solo bu baax a baax, Modou, lu jëm ci mbiru foncier ak patrimoine bi nga xam ne bâti de l'État ak i tamit mbir yi nga xam ne daal nemmeeku nañ ci ba ñu daal di sàkku ni ak commission d'enquête parlementaire na ci daal di am ngir ñu leeral la nga xam ne moom moo daal di làqu ci suuf.